Beaucoup en tout cas d'être là ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi wéy di ànd ak ñun ak les programmes de Feeling Dakar TV. Ñu wéy nag di jàll ci lu jëm ci wàllum yoon ak yoonale. Moom ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, boobaak léegi nag mu ngi woon ci kaso gi. Ci xibaar nag, tey jii daal la war a delluwaat fi nga xam ne moo di këram. Ñu ngi doon xaar moom parquet général daal di interjeter appel ginnaaw bi chambre d'accusation toppee li nga xam ne rek moo di bëggu-bëggu juge d'instruction, ginnaaw bu mu jàppee ne daal moom Badara Gadiaga moomee place am nekkatul fi nga xam ne rek moo di kaso, waaye dañ koy takkal ab bracelet. Bracelet boobee nag amoon na yenn ci ay interdiction, bokk na ci balaa 7 heures mënta génn fi nga xam ne moo di këram, 21 heures it fekk war ko war a fekk li nga xam ne moo di këram. Ñu bëri doon samp laaj ne ndax dañu ko def pour aaye ko émission boobee di jàkkaarloo.
Waaw Bamba, loolu moom dama ciy sawar a tontu.
Oui.
Déjà xam nga, on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire, ça c'est contradictoire. Léegi ñëpp dañ doon wax ni Badara Gadiaga place am du kaso bi. Loolu lañ doon wax, non? Lan moo tax ñu ni place am du kaso bi? Ñu ni yàgg na fa, dossier bi mi ngi en cours, voilà, donc mën na moom dina joxe ay garantie yu koy permettre ñu bàyyi ko mu dem këram. Bu ko defee saa yu ko yoon soxlaa mu dem. Waaye léegi Bamba, ñëpp d'accord, ñun ñëpp d'accord nañ ni amul problème. Bu yoon décidé ni moom mii di Badara Gadiaga dafa war a dem këram, day dem këram. Ñaata yoon la fi interjecté ak kii liberté provisoire? Ñaata yoon la ko fi demandé? Da koy demandé, ñu koy rejeté. Léegi mu demandé que bii yoon ñoom ñu xool ni yow Badara Gadiaga dangay dem toogi ji sa kër, ñu jox la bracelet électronique, 21 heures na la fekk sa biir kër, ñu tere la ay mbir, tere la parce que dañ laa bëgg a wax ni tu n'es pas totalement libre. Bamba, ñi nga fi gis ñu leen di takkal bracelet électronique yëpp, da nga lay gis ñu libre? Ismaïla Madior Fall, pour yow dafa am liberté? Yow Ismaïla Madior Fall, pour yow lan ko sant tënku ko ci moom, respecté wu ko. Yaay choisir de entre bracelet électronique ak kaso ba. Yaay choisir entre di xëy di gis say doom, say jabar ak Bamba nga nekk ca kaso ba. Yaay choisir. Maintenant moom Badara, il a le choix de dire bëgguma, bu dee su ngeen ma takkalalee bracelet, 21 heures maa ngi sama kër, aw ma droit génn, aw ma droit dem fii, bëgguma, ba leen ma ci kaso bi. Na ko wax, il a le droit de le dire.
Kaso kay kenn du ko jëndee liberté.
Ah déet Bamba, dama bëgg wax ni. Dama bëgg wax ni.
Li ñu takkal bracelet daal, lekk ci kër daal, di lekk ceeb yi tooy moo gën nekk fee ne 18 heures nga tëdd.
Bamba, dama la bëgg a wax ni la.
Waaw.
Jamono juñ toll, ñoom ñooy kaasal Badara, waaye Badara kaas loowu leen de. Ñu naan Badara bracelet bi ñu ko jox dan ko kii, ñoom Badara wax loowu leen ko de. Badara génn la bëgg de, ndax bëgg génn moo tax combien de fois ay avocat am di sàkku liberté provisoire. Bu kaso bi neexoon ci moom dina ko sàkkulu. Bu bëggul woon génn, est-ce que dina ko sàkkulu? Sàkkulu nañ ko, nee nañ ko d'accord, di nga am yow sa liberté, mais liberté provisoire, provisoire ba pare conditionné. Sa liberté das koy conditionné. Badara Gadiaga matricule teg teg, ndax loolu day continuer de, matricule kaso ba da koy topp de, matricule tel tel, Badara désormais heure tel heure tel na la fekk sa biir kër, amoo droit génn, amoo droit dem fii, lii ak lii waroo koo def. Léegi nag moom mooy xool, bu fekkee ni moom d'accord na ci charte yooyu, Bamba day génn dem toogi ji këram. Bu ko d'accord rek day des tey ca kaso ba. Am na mot à dire de. Am na ni waaw, li ngeen ma tegal ni mën naa ko tegoo, am na ni mënuma ko tegoo. Bu dee jàpp na ni mënul toog këram au-delà de 21 heures, mën na delluwaat ca kaso ba. Mais gis nga Bamba, dire que dañ koy tere mu wax, lan lañ koy tere mu wax? Est-ce que ñu bëri danoo jàpp ni waaye Badara dafa am impact ci wàllum communication boo xamante ni dafay gêner gouvernement bi wala dara? Je donne le cas de Abdou Nguer. Abdou bi mu ñibbisee ba léegi pratiquement mi ngi def ay sorties yu bëri, mais impacté wul, gars yi bàyyiwuñ ko xel comme nañu ko doon bàyyee xel avant ñu koy tëj. Booy xool même Ahmed Ndoye mi doon wax, Ahmed impacté tul. Gars yi dañuy def léegi ay émission ba pare da nga naan ndax ah kon nit ñi jotoon na def émission wala nit génn na, parce que les choses ont changé, affaire yi dafa évoluer autrement. Sénégalais yi nga xamante ni ñoo doon bàyyi xel, xoolal, gis nga erreur bu ñu bari di def, ay Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ay Ahmed Ndoye, Aïssatou Diop Fall, maanaam ñi nga xamante ni bu nu waxee da ngay jàpp ni ñii kat ay opposants lan, seen ay kaddu waa Pastef ñoo ko doon yokk doole Bamba. Pastefiens yi ñooy dem lu Aïssatou wax ñu dem dagg ko dugal ni Aïssatou li la wax, affaire bi viral. Ñooy def lu Abdou Nguer wax, lu Badara wax. Léegi nag Pastefiens yooyu noonu ñoom ñoo ni dootuñu ko defati. Ñoom comprendre nañ ni ndekete noonu ñu doon jëlee waxu jàmbur yi di koy yóbbu di ko valoriser, ñoom ñoo doon dugal ay but ci seen propre camp.
Jour ba ñu décidé ni ñoom léegi lépp loo xamante ni rek wax nga ko contre Ousmane ak pouvoir bi, dootuñu ko partagé. Moo tax doole gi amatuñu ko. Yow ñaata sortie la Abdou Nguer def depuis mu génn ba léegi? Da nga gis ni mu doon mel mu mel ko? Non, changement dafa am. Maintenant bu ñu jàppee ni Badara bu génnee day impacté waat na mu doon def, non, la woon woni na. Peut-être ces deux ou trois premières sorties bu génnoon dina xaw a nit ñi dinañ ci bàyyi xel ndax day doog di génn kaso, il a beaucoup de choses à dire, mais Bamba fa lay yem. L'évolution ci l'espace médiatique dafa am. Sénégalais yi léegi ñoom ñooy choisir ki ñuy seetaan, lu tax ñu lay seetaan, mais ñoom ñooy choisir kan la ñuy partager seen ay statut, kan la ñuy partager ci seen ay TikTok, kan la ñuy partager ci Facebook, kan la ñuy partager Instagram, kan la ñuy waxtaane. Nekkatul ni dañuy for fu ne. Non, non, léegi ñoom dañoo organiser waat seen loolu. Mindset la, ça veut dire ils ont compris jeu bi. Su soxna Ndaak waxee, bu ñu daggee ñu ni ah, soxna Ndaak kat li muy wax ñun la arrangé, nañ dagg. Léegi ñu ni Bamba li muy wax arrangé wun, buñ ko dagg, buñ ko lijjanti. Ñoom foofu la ñu nekk. Ça veut dire ñoom foofu la ñu nekk. Seen communication dañ ko jël reconcentré waat ko bu baax a baax si le projet, sur Sonko ak doxalinu Pastef yi. Jeex na.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Probablement tey jii ci alxames gi la war a génn kaso. Jot ñu doon xaar li nga xam ne rek mooy le parquet général, comme ni ko procureur defee woon ca décision bi nga xam ne juge bi jëloon na ko, moom Badara Gadiaga nekk ab chroniqueur ca télé boobee di TFM. Jaajëfal bu baax Fatou Lalla Thiam, donc elle est là en retard, merci beaucoup. Madiop Diop aussi ñu ngi lay ziar bu baax. Ami Diallo, merci beaucoup. Thierno Birahim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ziar. Thierno Gaye aussi, merci beaucoup. Soukeyna Thiam Adjox Adjox également, merci beaucoup d'être là. Ak Mame Kor Sénégal moom, merci beaucoup. Germaine ak ñëpp ñi nga xam ne c'est des inconditionnels de cette émission. Looy reen nag?
Damaa kontaan ci internet yi rek. Xam nga man damay tàmbalee si ñoom tey yem si ñoom. Man ñoom ñooy samay star, ñoom rek laay topp. Moo tax su ma leen di gis ci chat bi sama xol day sedd, surtout soxna yi. Yow xam nga man bëgg naa, xam nga góor ñi ñoom dañuy ñëw fii yëngal, mais damay bëgg jigéen ñi di leen gis ci chat yi, ndax jigéen ñay jàmbaar yi faq dën, ñooy yore kër yi, ñooy dem xëy nekk ci marché yi. Bamba, ñoom ñoo yore réew mi, yore société bi. Te damay gis souvent ngay lim ay jigéen rek, ay soxna, sama xol di sedd. Fàttali ma la Mariama Ba waxoon ci Une si longue lettre ni la femme est la racine première fondamentale de la nation. Sama xel dem ci Cheikh Ahmadou Bamba ca ba muy wax ak soxna Penda Diop, mooy jawar bu soxna Penda bi ngay dégg, mu wax ak moom ci nan la jigéen war a mel, ci yan melokaan lañu war a gis jigéen. Moo tax tey su ma gisee ay Mimi Touré ak ñu mel ni moom, Bamba, nekk ci penc mi doon ay soxna, waroon am benn taxawaay, amuñu ko. Ñun en tant que des femmes, nekk peut-être militantisme ci ay droits féminins ak yooyu, dañuy xaw a am lu ñu metti daal. Waaw, ndax dañ naan ñii moom cloche bi banee leen fi, mais soxna yii ngay lim, internet yu jigéen yii ngay lim, Bamba, ñii cloche bi bawu leen fi.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu jàllaat ci beneen actualité. Moom njiitu Assemblée nationale ci googee sax mu ngi ci Assemblée nationale, waaye nag ab texte rek la daal di xaatim. Ci texte boobee li ñu ci mën a sentir mooy Sénégal dafay dem, noonu la ko daal di intitulé. Ci texte boobee nag li ñu ci mën a jàpp mooy nee na ci contexte boo xam ne daal wàllum inflation yi moom métti na trop, ak wàllum tension géopolitique bi également, ak wàllum yenn ci yi nga xam ne moo di yokkute ci wàllum dund geek yu ni mel.